Ñun ma waxal ma wax. Instant yii nag dafa nekk moment boo xam ne dañu war a wax. Staff bi seen dernière réunion bi ñu def, ñu xamal ma ni dama war a wax. Dama war a génn adresse ay paroles yoo xamante ni dafa bëri ñu mu concerné. Ñu war ni ma da nga war a génn wax. Moo tax mënoon naa woo Lamine wax wala ma woo për bu rafet wax, mais dafay des te ku ne mën na gis boppam. Moo dama ne naa woowandoo gars yëpp rek mu doon benn wax, ku nekk gis ci lu ñu ci war a gis. Di nuyu suñu doyen, suñu mag, suñu lépp, muy Iba Kane bu suñu làmb. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di wax ne nag waxtaan bi fenn rek la. Boo gisee ñu woote, fu ñuy commencé moo dafa am ci lu ma jugee, muy sama combat ak Tapha Tine. Ma koy nuyu de passage, di ko félicité, di ko wax ni làmb noonu la, di ñaan ndam di jikko, parce que ñu ñëpp ñoo bokk gaal gi te dañoo wax dañoo war a fexe gaal gi di jëm kanam rek, mais pas mu dellu ginnaaw. Bëre naa ak moom, ñu gis li ci xew yëpp. Ma am ci blessure ci biir làmb ji, bëre ko ngor, fula ak fayda ba Yàlla def li mu def. Waaye lu may njëkk a def rek mooy di ci jéggalu suma staff, parce que après wax bu nekk teg nañ ko seen kaw. Le fait que tamit ñoom li ñu leen teg seen kaw yëpp man la. Lu tax mu nekk man mooy man maa am blessure ci biir làmb ji, génnu ma wane ko, ma nëbbu ko, bëreeg moom ba mu jeex, ba li ma ci fekk fekk ma ci. Ñii ñu jël course bi teg ko wax ji, ñii ñu jël sama papa teg ko wax ji, ñii ñu jël père Bourkhane teg ko wax ji. Waaye yooyu yëpp di leen wax ni man la. Maa ngi jégalu bu baax suma staff yi, di leen baalu àq. Xam ni làmb affaire de deret la, affaire de sidit la, te affaire de mbër la. Am na fu muy toll da ngay topp sa deret, topp sa sidit, topp sa affaire xale, parce que loolu làmb loolu la. Moo tax mënuñu woon gi arrêté di wax ni dañoo gaañ ci combat bi, waaye dañ ko continuer. Mais ñu xam ne tamit ñëwuñu pour wax ni dañu gaañu après pour sarteel victoire Tapha Tine. Suñu borom may na ko ndam ci kaw Boy Niang, amul benn problème, sarteel luñu ko. Mais nag bu ñu gaañoo ci làmb, bu ñu pare, il faut ñu war ni dañu gaañu, wax ko, dem seen marché seen bi xool ñu xamal ñu dañu gaañu, ñu yab ñu oto sapeur bi, ñu dem ñu confirmer ne dañu gaañu, dañu am ñaari fracture suñu ñaari baram. Mais loolu nag nekkul dañoo génn loolu pour salter. Ah ah, Boy Niang mbër la boo xam ne war na mën a daan gaay yi, gaay yi tamit war nañu ko mën a daan, parce que làmb la, ñoo ko sekk, amul benn problème. Ñu ngi koy féliciter suñu frère Tapha Tine, di ko ñaanal jàmm ak yeneen mbër yëpp. Côté boobu ci lu ñu génn foofu la ñu mën a wax. Man nag Tapha Tine nag, lu tax du ma ci yaatal mooy promoteur bi daf ñu wax ni dañu am dernier face à face, donc kon contrat bi jeexagul. Ñu koy ñaax moom tamit, ñun ay nawleem lañu te bëre nañ ba pare te mi ngi bëgg a yàgg. Li mu war ak ñun mu def ko rek, parce que ñun tamit li ñu war ak moom def nañ ko. Préparé Boy Niang Tapha Tine, combat bi def 2 ans, dañu yor yëpp ñu def ko ci. Donc bu ñu paree moom warul chercher de midi à 3 heures, na def lu mu war a def ak ñun, mu jàpp signature bi, jox gars yi seen xaalis, muy man muy Tapha Tine, parce que dañu am ay mbokk, ay soutien de famille lañu. Loolu moom maa ngi ko koy lancé bu baax a baax. Leneen li mooy ma am fi ma jëm, muy suma diggante ak Balla Gaye. Foo ma tudd turam parce que son contrat moo ñu boole, maak moom moo ñu tënk, muy Gaston Production. Donc damay am sanction ñu jaar ci turam directement. Ñu taxaw seen Gaston Production, muy suñu papa Gaston, woo ñu këram, taxawal suñu combat. Gaston ba muy taxawal suñu combat, man maa ngi ci combat. Man ba muy taxawal suñu combat tamit, moom mi ngi ci combat. Père Gaston woo ñu ci négociation ak staff bi ñu mu war a waxal, ñu wan ni ko Boy Niang dafa nekk ci combat. Mu xamal ñun loolu intéressé wu ma, nekk ci combat bañ a nekk ci combat, daan ak daanu, lu mu bëgg yàgg baal après ngeen bëre. Ñu ne ko amul benn problème. Mu waxtaan ak gars yi ci cachet, mu trouvé cachet. Boo gisee nag ma génne di wax nii moo dañ ma waxloo, sinon damay toog sama ruq. Kon ñëpp xam nañ Boy Niang nekkul mbër boo xamante ni chaque jour benn site ñoom ma wax chaque jour, doxee ma noonu. Lu ngeen di doon sama nawle, ma war di wax ak yéen, mais su ma waree wax rek laay wax. Waaye lu fees moom dafay tuuru. Gaston woo ñu këram, ñu toog waxtaan, trouvé temps d'entente, signé ay contrat papier. Ma si sama ménager signé, muy père Bourkhane, jox Gaston, Gaston signé jox ñu, muy suñu papa Gaston. Ñoom tamit ñu def noonu. Gaston ci ay kàddu mu wax ñu oralement ne Balla Gaye dafa war a bëri ak Bombardier, yow da nga war a bëri ak Tapha Tine, boo dem pare ngeen bëri. Boobu buñ juumul, ñu ñëpp ay nit làmb lan te kenn mun fee wax sa moom lu amul. Boobu Balla amul benn combat la am, muy moog Bombardier. Man tamit benn combat laa amoon, muy maag Tapha Tine. Mu wan ni boo leen paree yi ñaarey bëre. Foofu suñu staff professionnalisme laaj nañ ko ñu kañ lañ war a bëre. Mu ne mu leen jox date, parce que Pape Thialis joxagu leen date.
Pape Thialis bu leen waxoon suba suba date bi ngeen di bëre, ma wax la ak Balla Gaye date bi ngeen di bëre. Ñu ne ko amul benn problème, comme ñu ngi déglu. Làmb ji daw. Quand Balla Gaye nag, depuis bañ jotee sama avance, lu bari xew na fi. Mais ba léegi déggoo Boy Niang wax. Génn nañ fi. Ma nekk sama préparation combat, ñu ne dañ may déstabiliser. Génn wax daal ne Boy Niang bu daanul duñ bëreeg moom, bu daanee ñu bëreeg moom. Staff bi toog réunion, ma ne gars yi amul wax. Nañ nekk suñu biir rek, li ñu tax a jóg nañ ci nekk, amul wax. Parce que tontu moom da ngay bàyyi ba tontu ci safee. Ñu continuer chaque jour, ñoom ñu nekk ci débat boobu di ñu déstabiliser, di ñu waxal. Ma bëre ak Tapha Tine, suñu boom def Tapha Tine gagné ma par avertissement. Ñu commencé xaar ñu sax ni gars yi ñibbi. Ci stade bi lañ commencé ak seeni sinap kat wax li ñu bëgg a wax. Dootuñu bëre ak moom, jeex na, c'est fini, kii du mbër, wax li wax na wër rond point ak wax dinañu wax. Ba léegi yéen ñëpp ngeen mën a seere, Boy Niang déggoo leen ko mu wax. Ma nekk sama ruq. Yàlla nag suñu boom dafa mën àtte. Nit ki moom bu la fayee sa bor nga mer, li nga leble moo neexul. Suñ borom àtte, ñoom ñu bëre def pire que daanu Boy Niang sax. Yaa ngi dégg? Ñëw ñu daal leen ci géew bi. Mën naa leen sax, mën naa wax sax ñu daal leen trois fois ci journée bi. Daan la ci géew bi, daan la nga jaaxaan, daan la par avertissement, nga dem CNG ñu daanal la. Boobu ba léegi gisoo Boy Niang tamit génn wax dara. Ba léegi ñu ngi suñu ko toog. Waaye nag xam nga làmb dafay dox. Ñun boo gisee ñu wax sax yooyu wax loo wuñu. Après dañ déggaat yeneen tamit, ba léegi ñoom bàyyeeguñu. Ñu dégg ñoom ñu def ay sorties daane Balla Gaye Gris Bordeaux lay bëree avant muy bëree Boy Niang. War a Boy Niang dafay xaar ba ñu Balla Gaye bëree ak adversaire yi mu war a bëri soo ko bëree. Ñu gis ci nag, xam nga làmb yaatuwul. Gis ci ay wax yoo xam ne yegsi na ba ñun. Donc nag bu yegsee ñun dañuy jël suñu matukaay. Du Boy Niang mooy jël matukaay, mais staffam mooy jël matukaayam. Ñu jël suñu matukaay, toog réunion, génn ma pour ma wax li ma war a wax. De fait que ñoom nu ñu gisee affaire yi sawaruñ pour bëre ak man. Mais ñun waa kër Boy Niang tamit dañ leen wax nii par rapport ak suñu réunion ak bu ñu toog waxtaan lépp, ñoom bu ñu wutee dara rek ñun yombalal nañ leen ko pour ñu xam ko tey. Balla Gaye bu fekkee dafa bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang du ma bëreet ak moom. Moom dafay bëre Gris Bordeaux pare bëre Eumeu Sène si ñaar adversaire wala mut kum ci teg, mais man damay bëre ci ak beneen adversaire. Pour Sénégal yëpp ñu xam ko ak monde lamb yi nga xam ne dañuy xaar combat Balla Gaye ak Boy Niang, ñu war leen ne Balla Gaye bu fekkee dafa dem bëre Gris Bordeaux, man Boy Niang dootuma bëre ak Balla Gaye. Am na droit pour tànn adversaire bu ko neex moom lay bëreel. Comme moom am na droit tànn adversaire bu ko neex bu bëree, man tamit dama am droit tànn sama adversaire moo war a bëreel.
Dootoo bëree teeg moom ci làmb wala?
Yow doxuma loolu parce que man c'est Gaston Production moo tëgg sama combat ak moom. Instant du ma wax ci keneen. Gaston Production moo tëgg sama combat ak Balla Gaye, jox ko avance, jox ma avance. Te yéen ngeen xam début bi yëpp fu mu egsi ba fii. Moom dafa am droit ne dafay seeti Gris Bordeaux pour bëreeg moom avant Boy Niang. Te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a signé contrat, te ñu xam ne Boy Niang moo njëkk a jot avance ci ñu Balla bëree yëpp. Gris Bordeaux, Balla Gaye dañ ko njëkk a dox mu yàqu. Gris Bordeaux génn wax jël avance delloo Gaston ne duñ bëreeg moom. Donc man ba may ñëw di signé ak Balla, Balla amul benn combat bu dul Bombardier. Wax moom waxtaan dëgg rek moo neex. Ba ñu signé Balla benn combat la am boo xam ne moom la téye muy Bombardier. À part Bombardier, Boy Niang nga am comme combat. Maanaam xel mënul nangu nga bëgg a tëb Boy Niang jël beneen adversaire. Te ñun ba ñu demee stade bi dem nañu toog ak Père Gaston, mais wax bu ñu wax nekkul wax bu tegu, wax dalu suñu xel. Balla Gaye dafa dem faju, bu demee bu wéree dina bëre yow mois de mai, bu wéru day bëre Gris Bordeaux mois de juillet. Loolu wax teguwul. Xam nga tax wax teguwul? Dafa dem faju ji, amul problème, na dem faju ji, mais bu faju joo ba ñëw mooy wër bi nga mbër bi nga war a bëreel moom ngay bëreel. Munoo waaw, maanaam munoo tëb mbër dem jëri mbër, munu ma feebar feebar ci Modou Anta ma bëgg a wér ci Fadel. Làmb doxewul noonu. Léegi nag làmb ji mënul nekk affaire de deal, affaire de mafia. Ñun doxewul noonu waa kër Boy Niang, te ñun ay doomu Pikine lañu. Te Boy Niang mun nga ko gis ak ñu muy àndal, mais dañoo staff boo xamante ni Yàlla dafa leen may bu baax, may leen teraanga ci réew mi, ñu nekk ay quelqu'un ci réew mi. Bu ñu waree wax danaan ay ah, mais suñu waree wax dañuy toog waxtaan, ñu dañuy génn nga wax lii ak lii ak lii. Balla Gaye nag suma histoire ak moom dafa yàgg, maanaam suñu parcours làmb dafa yàgg. Merci, merci. Man dama débuté làmb rek, Yàlla nattuma ak mbëru Géejawaay.
Sama combat yu bari, non, du débuté làmb bëre dóor sax, mais bëre simple la commencé. Yàlla nattu ma, Yàlla nattu ma, Yàlla nattu ma ak mbëru Géejawaay, parce que carrière day demee noonu. Ma commencé bëreeg Marre, bëreeg Faram, Faram 2000, Faram tuuni, bëre nañ maa moom. Daan naa Marre, daan Faram, daan Pam Mbaye, daan Eumeu Sène Junior, daan Lamine Goro. Non, mbapat bi laay ñëw pare. Waaw, dañuy déglu rek ñu waxtaan. Bu ñu déglu waxtaan lépp dañuy, waaw, dañuy déglu waxtaan, parce que waxtaan bi dafa am solo tamit. Ba dama ñëw fii pour leeral quoi. Ci mbapat bi laa commencé. Ci mbapat Yàlla defal na ma daan Marre, daan Pam Mbaye ci mbapat, daan Eumeu Sène Junior ci mbapat, daan Lamine Goro ci mbapat, daan Faram tuumi ci mbapat. Donc fa la ma Yàlla commencé ak ñoom. Ma dugaloo arène tamit, sama adversaire ñëw féete côté boobu. Chaque jour dama koy wax ne nekkul maa Géejawaay guerre, parce que dama fa am ay, dem naa fa am fa turandoo, am fa ñëpp, mais laa moom moo ma féetale côté boobu. Ma ñëw day Akon mi nga xam ne temps yooyu moo nekkoon liet ma am, day ak Mbiis, day ak Saa Kajoor, day ak Les deux, day ak Guy gi, day ak Lac de Guiers 2, day ak Sa Thiès, soo ko day ak Lac de Guiers 2. Mais côté boobu damay wax mention spéciale, parce que Guy gi ak Lac de Guiers 2, xam lu tax? Parce que boo duggee seen gox, am na mu fa def rek, ñu war a bëre ak man, dañoo bëre ak man sans ay dem gauche droite. Promoteur dafa dox suñu combat, ñu ñëw dëggal seen bopp, ñëw ñu bëre. Yàlla nag moo yor ndam. Lac de Guiers dama bëre ak moom, war na ma mën a daan. Guy gi dama bëre ak moom, daan ko, war na ma mën a daan. Te Lac de Guiers man bëreegu ma rakam, man rakku Balla Gaye laa bëreel, am fu ñu jaar, ma duma ko ci làmb, daan ko muy Sa Thiès. Te jour boobu noonu dama bëre guy gi ba pare défier ko moom Balla Gaye, te duma ko nëbb, ma dëkk ko. Ñu wax ci ay wax, duma moroomam, lii ak lii ak lii. Sa Thiès bëre ak nees, parce que ñu ñëpp ay nitu làmb lañ. Moom mënu ma fee wax créer loo xam ne amul. Mu taxaw ci plateau bi daan ne booy fi nekk lii rëy làmb nañ ñëw. Lamine Samba ne ko mais combat Balla Gaye, combat Boy Niang ak Sa Thiès, mu ne combat baa ngi noonu, dañ ma jox avance ma yóbbaale. Dugal raxam ci sama combat ak moom. Débat bi jug, ñëpp bëgg ko. Man tamit ma nangu, parce que am na foo xam boo fa bëggee yegg, il faut nga jaar ci yoon bi. Ma nangu bëre ak moom. Man ak Sa Thiès ñu bëre, ma daan ko avec la manière, mu nekk champion tamit, ma nangul ko ko. Ñu continué waat di dox sama combat ak Balla Gaye. Chaque jour dégg nga ko de gauche à droite, midi nii dañuy bëre, duñ bëre ak moom, nii ak nii, ba suñ combat dem ba taxawee. Donc wax dafa waroon jeex foofu, parce que contrat moo ñu tënk, te bëgguma bëre ak Boy Niang. Donc bul jël avance am, boo jëlee avance am nga lekk ko yóbbu sa kër, moom mu jël avance yóbbu sa kër, da ngeen a war a bëre. Mais dama bëgg waa kër Balla Gaye, muy moom ak staffam, ñu comprendre benn affaire, que ñun suñu combat ak ñoom fi mu toll nii fii dañ ko teg. Le fait que dañoo war a bëre, waruñu bëre, war duñ bëre. Mais ñoom buñ jëlee seen décision am pour tànn, promoteur tëgg ñu tënk ñu ñëpp, yow nga am pour tànn daane Gris Bordeaux ngay bëreen, Boy Niang tamit dafay am pour tànn ne du bëre ak yow, parce que loolu ku ne da koy am. Balla Gaye bu bëree ak Gris Bordeaux, dem bëree ak Gris Bordeaux, xam nga kañ la ñuy bëre. Man Boy Niang du ma bëre ak moom, am naa plein droit ak suma staff. Dañuy seeti beneen adversaire, moom tamit mu dóor, mu continuer carrière am, parce que man làmb bëri na lépp lu bari lu ma war a def. Même bu ma bëreewul ak Balla Gaye, bëri na lu bari lu ma war a def ci làmb. Même su ma bëreewul ak moom sax daan ko, dama bëri waat lu bari lu ma def. Damay dem ba bëre ñi ma war a bëree, mu jeex, ma dëpp joxe ay revanche, du jël ay revanche, parce que làmb loolu moo fi nekk.
Boy Niang, li ñu jaaxal mooy li nga ne contrat moo leen lié. Li nga ne moom la la Père Gaston wax, su Balla Gaye fajoo, bu wéree, su wéree bëreeg yow, su wérul bëreeg Gris Bordeaux, loolu noo koy jàngatee?
Waaw.
Ci mbër moo xam ne da ngaa xaatim ak bi ngeen di xaatim, ci lan ngeen xaatimoon? Da ngay bëreeg Balla Gaye ci booy aat mi wala lan la? Parce que wér bëre waa ko wér du bëre moo xaw a jaaxal.
Waaw, parce que non, loolu lu mu la jaaxalee moo jaaxal Sénégal gépp. Bu ñu nëbbatuwul rek ñu waxtaan dëgg. Mun nga ni boo wëree da ngay bëre kii, mais boo wërulee que da ngay bëre. Loolu du la loolu xamuñu fu mu tegu. Mais xam fu ñàkk xam fu mu tegu nag moo tax ñu am pour jël suñu ay responsabilité. Ay xale lañ ci làmb nag, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Man amul sama benn morom bu ma départ. Man génération bu ma bokk muy génération Ama Baldé, Lac Rose laa bokk, génération Gouye Gui, Sa Thiès, Garga Mbossé, man ñoonu laa bokk sama génération. Sama benn morom sama génération yabu ma ak ku mu mënti doon. Dafa am fu ma jaar ak yow. Nekk mu mbër boo xam dañu la këf rek ñu tëbal la, bëgg la yóbbu foo yeggu. Déedéet, damaa bëre sama morom mu jeex. Fi mu toll nii soo ne boo ñaa ne dëpp, bu dëppee tamit day jox ay revanche rek, waaye amul benn moromam bu bees bu muy bëreel. Dama jaar fu mu war a jaar, ñafe sama laay ba egg si fi ma rek. Ak nu mu mënta demee, mun ko bañ a supporter, war nga bañ ma supporter, nga waxal ma lu ma neex bu la neexee, mais fu ma yegg si dama ñafe suma laay ba yegg si. Te ba ma ñëwee tamit taamu ma. Boo xoolee ñu naan début Boy Niang dafa difficile poids lourd, parce que ñaar ñi gën a ñaar yi gën a métti bëree ci poids lourd laa dajal. Poids lourd li ñuy bëri yëpp, ñaar ñu gën a métti poids bëree ci poids lourd muy Tapha Tine ak Lac de Guiers, ñoom laa dagale. Donc sama yoon foofu mu metti, Parce que ñi may bëreel ay pongal lañ yoo xamante ni duñ jël yenn risques yi te am nañ doole seen poids nu mu toll. Donc foofu sama yoon foofu mu metti, parce que su ma ñëwoon, su ma neexoon damay taamu, damay jéggi, damay moytu. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb yàgg yàgg yàgg, bëriwu noog Lac de Guiers. Am na ñoo xam ñu ngi ci làmb ba yegg, bëriwu noog Tapha Tine. Bu leen neexoon ñu yegg, mais man defuma loolu. Dama ñëw bëre ñu mu bëri de. Mais wax ji nga wax ni Fadel, nu mu la jaaxalee, jaaxal moo am, moo jaaxal ñëpp. Balla Gaye, dama lay wax, dama nga faju ji, boo ñëwee Boy Niang mi ngi fi, da ngeen a war a bëri. Mais dama ba faju boo wér, boo ñëwee ngeen bëri. Wala dama lay wax, Boy Niang ak Balla bëreetuñu. Balla yéeg mën nga bëri ñi ngay bëree, Boy Niang bëree du ngay bëree. Loolu moo fi am, amul ay dem gauche dem droite. Donc ñun xam loolu moo tax ñu xam li ñu war a wax, parce que li ñu war a wax tamit dañ ko teg ci yoon. Du ñu jekk nekk nii rek di wax nii. Mun naa ñoom bu ñu ma génnee wala ñu may sànni ay trac, ma génn wax. Sama combat ak Tapha Tine bu mu jeexee ci jour bi, da nga mel ni ñoom dañoo daan. Te sama combat ak Tapha Tine, li ñu ci dugal seen loxo, Yàlla xam na ne barke Cheikh Sall xam naa lépp. Mais làmb moo tëree noonu, bu la neexee ñu dugal ci seen loxo, amul problème. Waaye déglu ma rek, waa kër Balla Gaye, sama combat Lac de Guiers, sama combat ak Tapha Tine, ni ñu ci duggee lépp xam naa ko. Sama combat Lac de Guiers lañ njëkkee, parce que ñun ñëpp ci milieu làmb lañ ne. Sama combat Lac de Guiers, yaa ngi bi sa ñaari bët di xool. Sëriñu Balla Gaye ñëw na ci làmb ji, ñu jàppale ko ci làmb ji, dooleel ko ci làmb ji, parce que Boy Niang moo tax. Waaw, déglu ma rek, dañuy waxtaan. Waaw, benn lañ, mais mosuñu gis combat Lac de Guiers Ibnu ñëw ci làmb ji. Xaw ma Ibnu la xam comme naan non, dañuy waxtaan dëgg rek. Sama combat lañ ko ñëw impliqué ko carrément ci combat bi, parce que Boy Niang lay bëreel. Comme parce que Boy Niang lay bëreel. Sama combat contre Tapha Tine tamit ñu dugal ci seen loxo, ñu ñëpp ñu xam ko. Léegi loolu lépp dafa jeex. Ñun Balla Gaye dañ ko bëgg a wax, ñun waa kër Boy Niang, liñ ko waxal, liñ ko manigancé tegal ko ko pour mu dem indi certificat médical bu wan ne mënu bëre mois de mai, mois de juillet lay bëre te Gris lay bëre. Loolu yëpp jaratu ko, jarul indi certificat médical, jarul leeral. Da nga pare pour bëre gi, dama bëre gi, mais ñun am nañ droit dootuñu bëre ak yow, ñu dem seet benn adversaire, parce que laakul am nga droit tànn sa adversaire ne kii ngay bëre ak kii. Mais Boy Niang ak Esteva am nañ droit tamit tànn seen adversaire, da leen koy nangul pour bëre ku leen neex.
Boy Niang, man li ma lay laaj mooy que bu fekkee ne Balla Gaye demal faju ji, boo wéree bëre ak Gris Bordeaux, boo wérul bëre ak Boy Niang. Avance ba nga xamante bi ni moo fa nekk, avance ba laay wax. Avance ba fa nekk, contrat bu fekkee ne bëre woo ak ki nga xamante mooy Balla Gaye 2, xaalis bi nan lay dem?
Waaw, donc dégg nga, loolu yëpp ci Père Gaston la rek. Ñoom suñu papa la boo xamante ni dañ ko, waa déglu ma, Père Gaston suñu papa la boo xamante ni ñun dañ ko jox ci respecté ko. Mu nekk koo xamante ni ba mu ñëwee ci làmb yokkul, wàññiwul, dafa yokk. Ñun day duñu wax lii tey, suba ñu wax lele. Mu nekk suñu papa bu ñu respecté, di ko ñaanal mu yàgg ci làmb bu baax na li muy doxal ci làmb. Mais moom dafa am loo xamante ni moom liyee mag moom, mu jël xaalisam jox ma. Donc après loolu maa ko tànn maag moom la ak sama staff ak moom. Le fait que dañ koy delloo xaalisam waxtaan la, le fait que dañuy jox beneen combat waxtaan la. Mais li ñu bëgg a leeral mooy waa kër Balla Gaye ñu xamal ko, Balla Gaye xam ko, ñi nekk ci ginnaaw xam ko, ak ay sinab kanam ñu xam ko. Non, damay wax, man waxtaanu, man reetaanu, man waaw, comédie wu ma quoi, dama leen di wax pour ngeen xam lu may wax quoi. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu xam ko, parce que waa kër Balla Gaye dafa am ñoo xamante ni dafa am fu ñu jaar ma ak ñoom. Mais dama leen bëgg a xam ñoo xam ne fii Yàlla rek moo fi nekk, fii kenn mënul dara, suñu borom rek moo mën, suñu borom moo mën. Moo tax ñun loolu lañ xam, ay taalibe Cheikh Sall ba, mais dañoo xam loolu. Moo tax wax bi mu bëri bëri yëpp déggoo ñu wax. Ku ñu sànni ay xeer génn wax ñu ay da ngay wër rond-point, ay lii ak lii, ay doomu mbër yëpp déggoo ñu wax. Mais suñu borom dafa àtte, ñu xam ne Yàlla la fi nekk, kenn newu fi, te ñun faaluñ kenn, ragaluñ kenn ak ku mun doon. Boy Niang nag dafa nekk mbër boo xamante ne dafa am mental boo dafa am ñu mu àndal. Man yenn yi, le fait que seede Yàlla, le fait que sax sama combat ñoom mun nañ ko tourner wëndeel ko, parce que sama combat ñoom mënul yomb, parce que man nekkuma mbóor boo xam ne ay sinab wane ay gàllaay, ay sinab yéeg ci ay guub moo rek déstabilisé. Man nekkuma genre mbóor boobu, te man doomu Pikine laa, man doomu Pikine laa, du ma nelaw. Donc am na loo xamante ni Balla Gaye xam na ni Balla Gaye moom mi nga xamante ni carrière am presque lu mu bari bari 5 ans 6 ans moo des, moom nga war a wutal yoon di ko xoolal fu nooy muy dem ci Gris Bordeaux. Wax ma laa Boy Niang mi nga xam dafa nekk ci yoonam, moom bu Yàlla defee jàmm rek ci moom ak ci man dafay bàyyi lam bàyyi ma fi. Donc booy xool yoon di ko wutal yoon muy wut fu nooy naan day tourner Boy Niang bàyyi ko fi dem jëli gi rek yooyu, parce que jàpp nga ni dafa nooy. Non non, ñun duñ doxee noonu de. Waaw, non, boo jàppee loolu yow daf ni da ngaa war a defaru ci Gris, parce que ñun xam nañ lépp, xam nga milieu làmb ñoo fi ne. Man lu ma wax fii balaa ngoon day dem Géejawaay, foofu tamit loo fa wax balaa ngoon dafay si, parce que dëkkuwaay bi waaye si ñu ngi may jàng seetaan en direct, mais si pour wax ni dëkkuwaay bi soriwul, te boo tegee réunion sax waxtaan tënk balaa muy fajar Pikine da koy yëg, parce que ñun dañoo roofroo ñun ak ñoom. Ñoom tamit loolu lañ am fii. Donc nag booy toog ne non, sama mbër bi fi mu toll nii baaxagul wala pareegul, lu ma def direct ci Boy Niang, il faut ma jël gii di defaru soog a ñëwaat.